Fii ci 94.5 sous forme de rencontre et de chute oratoire.
Mame Diarra Slam.
Le slam.
Yoon la wu ñu tànn.
Yoonu xóotal sa xalaat.
Salaam ci xol.
Dëgg bu ci bañ ku la ci faat.
Leeralal sa baat.
Slam ci xol ak Mame Diarra, xamante leen ak slam, slam xamante ak yéen ci Dakar FM 94.5, le slam.
Tous les mardis de 16h à 18h sur Dakar FM avec la diva Diarra Slam. Slam, slam, slam 94.5, ñu ngi leen di ziar, di leen jox cër bu baax fii ci 94.5, seen émission Slam ci xol di am mardi bu jot fii ci 94.5, 58 boulevard de la République, moom moo di Dakar FM. Ndaxte nee naa leen seen mbégte mooy suñu bànneex. Te nag ñu ñëwati ci bés bi nga xamante ne moom moo di bés bi ànd ak heure bu baax bi, bés bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar, te képp koo xamante ne yaa ngi sopp slam, yaa ngi ci biir. Moo tax ziar nañ leen, sant leen, di leen jox cër bu baax a baax ak képp koo xamante ne auditeur, auditrice bi déglu seen émission Slam ci xol. Tey ñuy dalalaat ndaanaan loo xamante ne jaaroon na fi, waaye mu dellu si waat fi, te tey jii am na lu ko fi tax a dellu si, daan ci ñëw. Kon ngir wone li nga xamante ne moo di liggéey rek lay def, kon ñu koy naan slam, slam, Capo Slam.
Salaam, salaam, Maam Diarra Slam. Maa ngi bëggee waa RTS 1, di bëggee auditeurs yeeg auditrices yëpp, xam nga ñoom Gabi, ñoom Demba, di bëggee ñëpp, di wax na gars yi waaj di def feu et flamme comme d'hab. Salaam.
Kon nag dégg ngeen ni mu ko waxee, nee na na gars yi waajee ñu def feu et flamme comme d'hab, ànd ceeg yéen ba émission bi jeex, ngir bégg leen bu baax a baax. Ma naan ko nag dama bëgg nga jege si waat bu baax a baax te jege si ma micro bi, ndax comme feu et flamme la ñuy def tey moom, il faut que mu war a leer daal.
Waaw.
Donc ci 94.5 Dakar FM, la rajo Bonheur, seen émission Slam ci xol, tey di dalal ndaanaan lu mag, moom moo di Capo. Te Capo nag, wax dëgg Yàlla, jamono ji nag ku ko xamul tamit dégg nga turam ci wàllu li nga xamante ne moom moo di slam. Ndax nag kon jaaroon na fi, am lim fi liggéey. Moo tax ma ne Capo, boo nuyoo noonu tamit am na duma lay bàyyi nga nuyoo ko auditeurs yi nga xamante ne ñoo lay seetaan, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci li nga xamante ne moo di buumu jokko yi. Ndax suñ ne buumu jokko yi, gaa yaa ngi ci Facebook. Te nee naa leen seen émission saa bu leen rawee, dem leen YouTube fekk ko fa, Slam ci xol, di ngeen fa seetaan émission bi. Waaye lan la liggéey jamono bi mu fi gëjeeg léegi, ci lan la nekkoon? Donc Capo dinañu ko wax. Kon ñu koy naan slam. Bëgg naa ndeysaan ci moo yi nga xamante ne ngay nekk, ci moo yooyu laa bëgg nga nuyool ma ci soppe yi nga xamante ne ñoo lay xool, mooy téléspectateur yi nga xamante ne ñoom ñi ngi Facebook jàkkaarloog yow. Loo leen di nuyoo fu mu toll nii ak auditeurs yi déglu?
Slam.
Ci slam damay naan rek sous impression. Demba, ma am ko tuuti rek ci suuf rek, mu daal di may ñëwul nag ci slam nag laa bëgg nag mu daal di ñëw rek slam nag. Nuyool ma.
Slam.
Ah.
Slam.
Slam.
Quand je déclame, prenez note. Je suis la plume antidote. Un artiste du SLAM. C'est quatre lettres que j'aime avec des poèmes que j'écris et je crie pour la solution de vos problèmes. C'est quatre lettres du slam que je déclame, douce ou parfois avec feu et flamme sans état d'âme. Je transforme mes banques de mots pour vos banques de sang. Je suis le poète patient avec une plume qui perfusionne sous l'aide de l'omniscient. Salam.
Merci beaucoup, merci, jaajëf. Ñu ngi koy bëggee, di kontaan si yéen, di kontaan ci képp koo xamante ne mi ngi dund ci slam, waaye ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg slam, ci ñi nga xamante ne dañuy dundal slam. Képp foo nekk rek ñu ngi lay jox cër bu baax a baax. Capo, dalal jàmm. Nga daal di ñëw nag, nekkoon fii, maanaam jaaroon fii ci émission Slam ci xol, liggéey fii te ne maa ngi dem.
Waaw, maa ngi ñëwaat.
Maa ngi ñëwaat. Ma ne la lan mooy maa ngi dem, maa ngi ñëwaat? Nga ne ma parce que damaa bëgg maam su may ñëwaat nga xam ne damay romb fa ma nekkoon.
Waaw.
Lu waral loolu? Mel ni na wax na ko, ñu ne tey am na loo xamante ne moom ndeysaan gañe na ko. Loolu nag balaa ma koy wax, damaa bëgg nga jàkkaarloo ak ñoom, nga wax ñu li nga gañe lan la, Ak noo ko gañee, ak noo ko xalaatee.
Yeah. Maa ngi bëggee ñëpp ñu nga xamante ne ñoo ngi teewlu émission bi. Waaw, prix bi ñu gagné moo nekk nii, Plume d'or UVS 2022.
Ndeysaan.
Compétition la bu nga xam ne national la woon. Maanaam étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk UVS yëpp lañ boole, ñu defal leen par ENO la quoi. ENO bu nekk dañuy def sélection, ñu xool ban étudiant moo fi génn. ENO Guédiawaye, Yàlla defoon na ne maa fi génn, maa leen représenté woon au niveau national. Mu ne ñu daje woon huit candidats. Au final huit candidats la woon. Muy waa ENO bu Fatick, waa ENO bu Kaolack, waa ENO bu Ziguinchor, waa ENO bu Pikine, ENO Guédiawaye, ah, ENO Diourbel, ah, des na yeneen deux tamit, jàpp ma exactement yëpp yëpp.
Waaw, maanaam daal dafa mel ni dañu jël région yëpp.
Voilà, compétition.
Région yëpp, kenn ku ci nekk, maanaam bu ñu ne Dakar. Du woon kenn.
Du woon kenn.
Maanaam Dakar. Ay ñaata personne ngeen woon?
Dakar bëri na université yu fi nekk, université bu nekk dañu fay jël benn candidat. Man maa nekkoon candidat ENO Guédiawaye, di nuyu waa ENO Guédiawaye yëpp.
Benn candidat. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Kon waa ENO bu Guédiawaye ñu ngi leen di béggee, gars yi, respect.
Respect.
Respect, respect, respect à vous tous. Kon yow, bi ñu jëlee ci université bu nekk ngir ñu benn bennal ko nit ñi comprendre. Dañoo jël ci université bu nekk Ñu daal di sélectionné foofu, xool fa kan moo ci génn.
Dañ fa def sélection. ñu defal leen ñu defal leen test. Voilà.
Bañ leen defalee test.
Waaw.
Ci biir université boobu noonu, matoon nañu ay moo xam mën na nekk 100 personnes comme mën na ko ëpp. Pour wax leen daal université ba yëpp la.
Waaw, candidat yi bëri
Ñu daal di jël candidat ya bari nañ. Ñu daal di xool, defal leen test, Yàlla def ñu def ne kenn ciy génn.
Waaw.
Université bu nekk am na kenn ku ci génn, kenn ku ko représenté, ñu daal di defaat lañ def. Waaye ki ko gagné Au niveau national.
Au niveau national.
Léegi nag ki ko gagné moom moo di université bu Guédiawaye.
Bu Guédiawaye, waaw. ENO bu Guédiawaye.
Ñu leen di naan respect à vous tous, l'université de Guédiawaye. Merci. Léegi nag bi ñu ko gagné nag, nga daal di ñëw représenté leen.
Waaw. Mu représenté ENO bu Guédiawaye, yaa ñu def compétition nationale, Yàlla def ma jël ko, andi ndam li Guédiawaye, andi ndam li Tivaouane Peulh, suma dëkk, waa APIX, xam nga. Mu doon mbégte.
Mais ci indi ndam loolu ba avant ngeen koy jël, amoon na tuuti préparation, ndax amoon na stress wala boog naka ngeen ko jàngatee woon?
Waaw, bon, compétition boo dem moom, bon, dina am stress parce que say morom nga fay fekk. Ñu nga xamante ni lu ngay def la ñuy def, ñu nga xamante ni gënoo leen aay, ñu nga xamante ni jiitu woo leen si yëf yi.
Dëgg la.
Daanaka ñu ma fekkoon ñu bëri ñëw mu jiitu si yëf yi. Kon foog ma am stress, wante maanaam liggéey amul mag amul xale quoi. Liggéey moom liggéey la rek.
Maanaam liggéey moo la ci génne, su ma comprendre sa wax.
Liggéey moom moo si génnee. Waaw, liggéey moom moo si génnee. Bon, du sens quoi, mérite la quoi. Waaw, di sant Yàlla suñu borom tamit bu baax a baax.
D'accord. Léegi nag loolu dinañ ci ñëwaat parce que dinañu wax compétition bi nan la demee woon. Gis nañu compétition, gars yi ndax par écrit la woon, ndax gars yi dañ ko doon déclamer en live.
Waaw. Ok.
Loolu daan ci ñëw ci kanam. Waaye balaa ñu cee dem, gars yi xoolal ma waraat leen ko bu baax a baax.
Raaya baa ngoog.
Dama bëgg raaya bi ngeen xool raaya bi bu baax.
Noonu la demee.
Gis ngeen raaya bi, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ah, kon damay bégg, ah, sama fils yi bu ñu ñëwee indil ma raaya bi, mu nekk ci slam te ma bëgg slam ci sama biir xol. Ah, damay bég lool, damay bég lool ci loolu ngir ne nag ñu xool raaya bi. Raaya bi nga xamante ne gagné na ko. Mi ngi noonu. Merci beaucoup. Ma dellu siwaat ci 94.5 Dakar FM nan ko gannaaw bi ñu wàccee raaya bi, lan nga ñuy baddil rek ànd ak moom ngir bégal nit ñi balaa ñuy xuus nag commencé dugg ci biir. Parce que nag tey nag moom feuille flamme, Parce que nag moom wax dëgg Yàlla raaya bi du nekk sama kanam ba pare ñu toog noonu.
Feuille flamme.
Sous impression, ah, sous impression fils, ñu daal di ñëw, mon fils chéri. Kon nag ñu dem, nee naa ko mon fils chéri, te xam naa ne léegi ma fase ko sax moom. Sama benn chéri ngi nii sama wet, bootul léegi ma fase la nag. Waaw, kon nag loo ñuy baddil?
Salaam.
Slam.
Masla baax na, waaye bu la kenn ëpp fulla. Nit ku ñuul Mandela yéen na la. Bul toroxal ku jige feneen gane si la, waaye bul nangu mu doon sa wasila. Ndax njiitu sàmm gu nasaraan di fitte askan boo jiite doo am seen yitte. Njiitu sàmm gu nasaraan di fitte sa askan duñ dund si mbégte. Ndongo yee ngi jooy te daara yi ñàkkuñu sëriñ, mais ñàkk fonk suñu làmmiñ tax njàng bi dese bari njariñ. Gone soo bëgg mu am fulla ak fayda, am diine, am cosaan, am aada, doo ko xañ lu mag ñi dëxëñ ci seeni xasida. Suñ bëggee jëmale kanam suñuy njàng ak njàngale, dañuy soppi xar kanam dolli ci lu maam yi xamle. Ndax ndaw soo bëgg mu doon ab kàngam saa diix, danga koy teg ci yoon, xamal ni ko si réew am na taarix.
Xamal ko suñu mbatit ak xayta Afrique ba sa Égypte. Xamal ko Thomas Sankara ak bañkat bu mel ni Lumumba ak ñu xeex ak diine ni El Hadj Malick, Ahmadou Bamba.
Est-ce que
Njiitu Afrique sow jant, nañ xam ni képp ku tubaab sant lu mu teg bët daa antu say bëbëtu askan gàntu. Ànd bokk gis-gis dina saafara naka rek tiis. Nañ fexe ba jàngale Cheikh Anta Diop gën a yees, ba noppi xamal ndaw ñi Boubacar Boris Diop balaa wees. Gaal gi ñoo ko bokk, nañ ko joow te wàññi coow. Jàppal ma jàpp, lépp ànd dem ci kaw, suñ bëggee ëllëg bu rafet ci suñuy ndaw yi di ñëw. Salaam.
Slam, slam, damay ñëw taxaw ndaxte boo ne suñu bu ñu xoolee ñu gëstu li nga xam ne moo di suñu culture, mooy suñu mbatit ak suñu mboor. Kon histoire, c'est très important.
Histoire.
Bu fekkente ne yaa ngi gëstu, xoo ubbiwaat livre yi, bàyyi xel ci sa histoire. Yow mi nga xamante ne toogoo ci banwu école bi, soo toogee tuuti xool mag yu njëkk ya, nga toog waxtaan ak ñoom, ñu di la fàttali bu njëkk histoire ya.
Noonu la demee.
Dégg nga?
Waaw.
Kon nag lii nga xamante ne moo di culture, c'est très important.
Waaw.
Nit ku nekk am nga sa culture. Boo demee Fuuta, nga dem maanaam tey ci séeréer sa, nga dem Casamance ci Joolaaya. Kon nag boo demee Saloum nga fekk ko fa ak feneen ak feneen. Ku ci nekk sa culture danga ko fonk.
Nice.
Bu ko defee doo réer. Waaye tamit lu nit ki jàng, nga dem ba di ko jàng, nga toog bëgg ko, boo ko nafaree dana dugg ci biir xel. Ba tax na bu ñu dellu siwaatee ci histoire, ci biir lu mu slam léegi toog Lumumba bu mu toogee
Thomas. Thomas Sankara.
wax ci, nee na mu waxaat ci Thomas. Damay jël ci ñoom ñi nga wax, du ñaar ñooñu.
Waaw, Thomas Sankara, Lumumba, El Hadj Malick Sy, Ahmadou Bamba, xam nga ak.
En tant que xaleel damay taxaw foofu. Soo danga leen wax ba pare ngir xool ndax yaa ngi xool gëstuwaat sa mbatit bu baax ak mboor.
Waaw.
Soo ma doon wax ci Lumumba, lan nga may wax ci moom? Nga may wax tey ci Thomas Sankara, lan nga may wax ci moom ak ñeneen ñi? Maanaam ki nga ci taamu.
Waaw.
Bi nga ci taamu rek, nee ma damay wax ci diw, ma wax ci tuuti. Lii moo tax nga daal di leen dugal ci biir, ndax soo demee ba nga xamante ne yaa ngi jël xalima bi di bind, am na la la yëngal ba tax turu kenn nga dugal ko ca. Am na lenn la nga ca xam, waaye loolu nga ca jot a xam ba tax mu yëngal la ba nga jël sa xalima daal di bind, moom laa bëggoon a xam tuuti, lan la ci.
Ok, ku si mel ni Thomas Sankara dafa doon wax: "Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras." Maanaam moom da doon insister si jeunesse. Moom tout le temps si jeunesse la doon wax, jeunesse, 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 parce que xam nañ ni jeunesse bi ëllëg ñooy relève bi. Xam nañ ni jeunesse bi ëllëg ñooy téye dëkk bi.
Ñooy yore réew mi.
Kon jeunesse dafa nekk lu am solo. Dëkk boo dem, seen jeunesse bu baaxul rek, yow mooy loolu noonu, dëkk boobu noonu ëllëgam tamit ëllëg bu bon lay doon. Parce que doo ne jeunesse wax éducation, te Nelson Mandela da doon ne l'éducation est l'arme la plus puissante pour développer le monde. Kon loolu dafa doon lu am solo. Moo tax it te dafa nekkoon activiste, bañkat, maanaam kenn ko noot ndax si lu la neex.
Dëgg la.
Moo tax it jot na képp kuy jeunesse africaine, képp kuy jeunesse nekk ndaw si bile kembaar, si bile continent, maanaam bii continent, bi la kembaar, maanaam bii continent, ma leeral ko quoi pour ñu déggul olof ñi xam lan mooy kembaar. Kembaar mooy continent. Ah, képp ku nga xamante ni yaa ngi si bile kembaar, nga xamante ni amoon nañ suñu mag ñoo nga xamante ni ay dañoo nekkoon ay jàmbaar. Ku si mel ni ñooñu ma lim nii, nekkoon ay bañkat, ku si mel ni ay Lumumba nekkoon ay bañkat, xam nga ñooñu ñëpp si bañ lañ jëlee seen bakkan. Te tey dañoo nekk ay martyr, nekk ay patriote. Kon lan moo tax ñun jeunesse bi ñuy topp suñu bànneexu bakkan, bañ a xeexal ndax suñu dëkk, bañ a xeexal pour am un avenir meilleur? Dafa jot ñu xool si ñooñu tamit quoi.
Am na importance, dafa jot pour ñu xool ci ñooñu. Slam, suñu bëggee ànd bu rafet ak liggéey bu rafet ak gis lu rafet ci ndaw yi di ñëw, ñu liggéey ko te bàyyi ko fii, mu nekk lu am solo. Ci noonu nag la ñuy wax slam, Gabi slam.
Et slam Soxna Diarra, slam, slam Capo et slam auditeur, auditrice de la 94.5. Ah. Voilà, maa ngi rafetlu émission bi. Depuis boobu ba léegi maa ngi suivre, bien sûr. Maa ngi koy suivre. Bon voilà, mais ça fait vraiment plaisir. Ça fait vraiment plaisir su ma ñëwee gis lii nii mel.
Waaye parce que lii, ça prouve beaucoup de choses. Démb dama ko waxoon suma émission Planet All Generation. Donc voilà, ne waa ji nee na du dem fenn fu dul dellu siwaat fii ci këram Dakar FM pour delloowaat njukkal li nga xamante ni mooy slam ci xol.
Moom kay ne woon na ne maa ngi dem, maa ngi dellu si, loolu la waxoon.
Du ma wax chapeau à lui.
Ndeysaan.
Mais damay wax un big respect à Mame Diarra.
Non, à slam ci xol.
Initié.
À slam ci xol.
Slam ci xol.
Waaw, yow la, man la, ñoom la.
Chapeau, xam nga, képp koo xamante ne bon dafay support slam ci xol.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nekk ci auditeur, muy auditeur bi nga xamante ni mu ngi à l'écoute, muy ki nga xamante ni dafa sori, muy ki nga xamante ni il a l'habitude de mu dugg ci ligne bi déclamer. Donc loolu mooy slam ci xol, parce que lii ndamu slam la.
Ndeysaan, bilaay bilaay, ndamu slam la. Dama koy yëkkatiwaat, gis nga li ma wax. Nee naa leen mi ngi nii.
Won ko gars yi.
Moom kay dama ko woon gars yi, ma ne xool leen, gis ngeen.
Voilà.
Mi ngi nii. Nekk na loo xamante ne vraiment Plume d'or, donc 2022.
2022.
Première édition.
Mu nekk première édition bi, Yàlla suñu borom def mu jël ko.
Mu jël ko.
Donc te ñu dajale woon université yi fi nekk, dama koy répété waat ndax sànq maa ngi ko doon wax. Mais pour nga nekk ci rek. Dajale université yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Université bu nekk nag.
Bu nekk.
Ñu xool am na kenn ku ko représenté. Yàlla suñu borom def moom mu représenté woon Guédiawaye. Te bañ biñ ko defee tamit au niveau national. Yàlla def tamit xarañteem moom itamit mu jël ko.
Mu jël ko.
Donc te ba mu ko invité fii ci Slam ci xol, ñu naan am na talent.
Dafa am lu
Waaye dafa ne woon maa ngi dem, maa ngi dellu siwaat. Waaye dellu siwaatam bi moo nekk loo xamante ne dafa neex lool. Kon nii laa ko bëggee. Ñoom nag xale yi kenn démérité wul. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar la ñu wax.
Parce que nag li am importance mooy ba nga nekkee jàmbaar, mooy ba nga bokkee ci compétition bi.
Dem ba final.
Dem ba final. Kon boobu nga nekk jàmbaar. Moo xam nga gagné, moo xam nga ñàkk gagné. Man damay naan ñoom ñëpp am nañ talent. Xëy na Yàlla moo tudd ne am na ka nga xamante ne dégg nga fii la ko Yàlla tuddee. Mais mu jël ko, kon yal na nekk la nga xamante ne mooy li gën. Kon fàttali leen na fii ci 94.5 Dakar FM dañuy ubbi suñu téléphone ngir ñi nga xamante ne bëgg nañ ko sargal, ngir ñi nga xamante ne bëgg nañ ko féliciter bu baax a baax a baax a baax. Yéen ñi nekk ci buumu jokko yi, mën ngeen a woote ci numéro téléphone bi Gabi di leen di bëgg a dëgtal.
33 821 88 11. 33 821 88.
Kon Demba, ñu ñëw rek ubbi suñu téléphone ci 33 821 88 11. Ba mu fiy ñëw nag, ndeysaan ñi ko doon ñaanal, ñu nekkoon fi tamit, ndeysaan ñoom PK, dañ leen di gërëm di leen sant. Ak ñoom ndeysaan Bunaama ca yéen. Allo, allo.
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 Allo, oui.
Jërëjëf si Kabo.
Yee, kooku baatu si kaam la may jox de.
Naka waar?
Ne ko rajo bi nekk ci wetam lay wàññi mooy def.
Wàññil, wàññil, wàññil rajo bi sa wet bu ko dégloo.
Naa fa.
Waaw, ah waaw, baax na kon.
Naka mu?
Nice, lépp jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Kooku si kaam la, moom ngeen invité woon bii passé.
JKM, maa ngi lay béggee de. Allo JKM.
Moo doon rendre hommage à papa.
Allo, oui.
Maa ngi lay béggee de.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay déggee.
Après.
Ah, kontaan nañu de, kontaan nañu de. Comme ça waaye aye tey moom moo koy animé de.
Dafa leer, sama waay la, champion la.
Kon nag jeex na, waxal ak moom, yéen a xam li ngeen di wax parce que mooy
Waaw, mbokk.
Waaw, mais toutes mes félicitations, frère, ah.
Ah, merci beaucoup, gars.
Vraiment keroog yo ñoo ngi woon foofu man ak LDN, mais vraiment regretté wuñ ko parce que jox ngeen ñu lu ñu soxla quoi. Muy yow, muy GSM. Aussi félicitations lañ leen wax te trophée bi vraiment mérité nga ko quoi. Vraiment mérité nga ko trop, bilaahi.
Yéen daanaan, c'est le slam qui gagne quoi.
C'est le meilleur gën a job la. Gën a góorgóorlu rek. Incha Allah slam dina gën a avancé quoi.
Incha Allah. Yéen daanaan.
Ndeysaan.
Waaw, ZKM, kontaan si yow, gars.
Te maa la gën a bëgg, frère.
Damay wax ni c'est le slam qui gagne quoi. Su ma gagné woon wala GSM gagné ko tamit, xam nga slam bi la rek.
Exactement, c'est ça, c'est ça.
Waaw, nañ sant Yàlla quoi, c'est le slam qui gagne.
Dégg naa tey yaay animé affaire bi quoi.
Waaw, après xam naa sa hommage à papa bi, gars yi dem dinañ ko may.
Waaw, non, man déclamation bi laa soxla parce que hommage à papa bi, déclamation laa soxla.
Ah, kon
Yow yaa ngi animé live bi no show, yaa aye de.
C'est que kii daa gaaw a jooy quoi, slam bi gaaw a jooy.
Ah non, mais na jooy, na jooy.
Démb dama ko teg Ñu ci bëri ñu ci yëg seen bopp te dama te yaa ngi noonu Indirectement.
JKM. JKM, xoolal. Maa ngi nii yore mouchoir, dégg nga bébé. Mon Bébé.
JKM. Déclamé te nga jooy rek.
Xam nga ñoom ñëpp fase naa leen fu mu toll nii, te man yow laa noonu fu mu toll nii, yaa ma kii, yaa ma lool noonu, te sama mouchoir laa teg. Ñëwal gaaw, xoolal, man fase naa ñëpp ci wet wi, yow la.
Yaa Ak may ruube.
Mooy ban ruube loo bëgg yow ngay jàmm.
Loolu ndam la.
Waa, ñëwal, ñëwal, may ñu ko, may ñu hommage à papa bi.
Ñëwal waay.
Wax dëgg da ngeen jàpp ci hommage bi quoi.
Ci
Waaw, dañuy jàpp ci hommage bi.
Parce que tamit da nga def lu nice, boo defee lu nice dañ ko war a wax àddina bépp dégg ko.
Non mais c'est vrai.
Da nga ko war a slam àddina bépp dégg ko, parce que ñun nekk yuñ fi lu dul seen promotion.
Seen promotion. Parce que yéen lañ fi nekkal ah ñun.
Kon du ñu bàyyi dara mu jàll.
Slam.
Slam.
Il est parti. Parti en laissant un grand vide dans nos cœurs. Depuis que t'es parti, nos cœurs ne font plus boum boum comme avant. Avant, tu étais là auprès de nous pour nous. Motiver, consoler, conseiller, booster. Le vent n'amène plus l'odeur de ton parfum. Pars en paix, Bruno. Je me rappelle, c'était un mardi, un mal dit, un mauvais jour, un jour où un géant tomba à terre. Ce 19 mai, ton souffle avait décidé de se reposer. J'avais pas compris que la vie est ainsi faite. Du coup, ce jour n'était pas un jour de fête. Que ton âme repose en paix, Bruno François. De la part de ton fils, JKM.
Amen.
Slam.
Slam.
Slam ci xol. Slam.
Respect, respect, JKM.
Grand Ngandi Amin la ñuy wax quoi.
Billaay.
Ngandi Amin la ñuy wax et franchement respect à toi. Et di wax amin ci ñaan yi. Parce que lii rek la ñu am. Ça fait vraiment plaisir, lii la ñu soxla woon quoi.
Billaay, billaay, sama xol tooy na. Sama xol tooy na parce que lii dafa doon loo xamante ne ku ci nekk na xool sa bopp.
Ça se voit que il a
Te xam ne ëllëg nii rek lay demee. Demal maa ngi ñëw la, ndax nee naa leen àddina këru warakoom la. Soo ko waree da lay war, boo ko warul da lay war. Kon nag nañ leen war àddina waaye balaa mu ñoo war. Te pax bi ñun bu ñu defee ci biir pax bi dinañ ñu def ci biir pax bi. Te ñun bu ñu deful ci biir pax bi ñun dinañ ñu def ci biir pax bi. Kon nañ leen fexe ñu góorgóorluwaat jël lu baax ñu liggéey ko fi ndax ñu fekk ko ci biir pax bi. Kon nañ leen def ci biir pax bi waaye balaa ñu ñoo def ci biir pax bi. May kontaan bu baax a baax vraiment, merci beaucoup mon fils JKM.
Mbokki Géejawaay, ñu ngi leen di jaajëfal et di leen souhaiter une très bonne écoute ci Slam ci xol, parce que je sais qu'ils sont scotchés actuellement. Ne ko slam.
Salaam.
Ah, moom kay mooy animé fu mu toll nii, moom lu ñu wax rek loolu la ciy def.
Salaam.
Mooy animé tey parce que moo aye.
Allo. Kooku la.
Wax ko slam.
Salaam.
Salaam.
Na wàññil rajo bu ngay dégloo quoi.
Salaam.
Salaam, oui.
Mën nga sori rajo bi tuuti, ah.
C'est que su rajo nekkee sa wet ngay woote.
Ñu lay ziar.
Soo fayul rajo bi rek du leer fii.
Capo l'infatigable.
L'infatigable, waaw, xàmme naa la kay. C'est ça.
Ñu lay ziar bu wér.
Lépp jaam naka tey?
Sant Yàlla bu baax.
Mais fii ku fi woote da ngay déclamer de.
Loolu de am na. L'infatigable.
Ñu lay ziar di nuyu Mame Diarra.
L'infatigable.
Jaajëf.
Maa ngi lay ziar de.
Maa lay ziar bu wér.
Ah, kon de yaa ngi biir sa kër.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Di nuyu grand Gabi.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Ndeysaan.
Fay naa la l'infatigable.
Ziar bu wér ak képp kuy déglu émission bi.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ziar ndaanaan bi toog foofu, moom ndaanaan ci biir ndaanaan yi, xam na ko foofu.
Non, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen ginnaaw.
Non, ndaanaan ngi ci biir ndaanaan yi.
Maa ngi seen ginnaaw. Waaw, bon, nga wax ñu fay suivre émission bi rek. Après nga may ñu benn affaire bu ndaw rek balaa ngaa génn.
Maa ngi koy seetaan Facebook nii direct rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy seetaan nii direct.
Ok, donc cool.
Mais moo ngi nice quand même, moo ngi nice.
Non mais franchement ñu ngi koy rafetlu ah.
Jaajëf, jaajëf.
Ñu ngi koy rafetlu, mais déclamation bi aussi daf cay jaadu. Dafay jaadu, dafay jaadu parce que y a pas mal de gens yoo xamante ni ñu ngi à l'écoute.
Wax nga dëgg, wax nga
Te lii ça fait plaisir, trophée la ñuy trophée la ñuy bëgg fi mu toll nii.
Ayca, salaam.
Dëgg la, dëgg la.
Aywa, slam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Salaam.
Slam.
Mu ne àdduna. Àdduna dafa tëral si bëgg a tekk faaw nga mun ci denc. Àdduna la jël def la day taar wala sa ko toppee mu jën njàccaar. Mu àdduna lay sëlëm. Àdduna lay sëlëm nga gëlëm la sa xel ba doo xamee la ñor mbaalu xam. Àdduna lay tegal am am def la nga tumburanke. Xam nga xeet olof wala bambara ba ci sëlëm. Wallaahi ba ci sëlëm. Àdduna lay teg ay jaar-jaar bu nga bëgg a xaaj. Teg lay naqar ñàkkal la xorom bu foo génn ñu naan da nga way. Àdduna yi lay bàyyi nga tànn sa yoon. Jël sa bekki noonu. Jël sa xol gëf tàbbal ci mbon ngay sàcc ka fen boole sàngara ci bon.
Addunay muur say gët bu doo xàmmee lu baax ak lu bon. Wallaahi lu baax ak lu bon. Adduna jël sa jikko soppi ko jox la waneen melo, xiir la sa xiirtal la si ñaaw teef, nga dem bay njaaloo, nga dem bay njaaloo. Salaam.
Slam.
Slam, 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 slam.
Slam, l'infatigable.
Jaajëf.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Fi la ëppee, fi la.
Vraiment àddinaa ngi noonu, comme li nga wax, c'est très important.
Dëgg la, dëgg la.
Su fekkee ñun ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel ni ngeen koy bindee. Bu fekkente ne lu waay bind rek jëfee ko, kon yaakaar naa ne du ñu réer.
Waaw, mais franchement plaisir la, plaisir la ñu dalal la.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Aussi dégg la façon dont tu déclames aussi.
Jaajëf, jaajëf.
Donc nga wax ak auditeur, wax ak ñun ñi fi ne aussi.
Jaajëf.
Kenn ku ci nekk, je pense que am na benn leçon boo ciy tiré.
Effectivement.
Parce que ci àdduna la ñu nekk. Te période bi ñu nekk, dama naan période borom plume yi la.
Effectivement.
Ndeysaan.
Effectivement.
Du période caaxaankat de, mais période borom plume la.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que àdduna moo toll ci crise bi.
Dëgg la, dëgg la.
Jaajëf mon frère.
Waaye comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Boo nekkee borom kuy bind bopp. Tey yow soo bindee rek, képp ku lay déglu dafa war a jàng ci li ngay bind.
Effectivement.
Parce que comme ni ñu koy waxee, ay porteur de voix la. Kon donc lépp lu ñu bind rek dafa war a nekk ay leçons yoo xam ne daf ko war a jàllale à travers nos écrits.
Si, si, si.
Te vraiment yéen tamit yéen a ngi def liggéey bu am solo parce que vous donnez la parole à la jeunesse. Te tey jeune boo ko joxee parole muy véhiculer message rek, loolu mën naa ni fierté la tey jii, fierté la ci ñun. Parce que yéen a yóbbu slam bi foo xam si ni tey kenn foog ko woon. Te mën naa ne loolu rek la ñu xaar ci yéen, te loolu la ñu xaar ci ñëpp.
Incha Allah.
Vraiment am na solo trop trop, di leen ñaanal rek.
Jaajëf.
Tamit mu dem ba nekk slam bi gën a mag ci monde bi, émission yi gën a mag ci monde bi.
Amin, amin, amin.
Jaajëf, jaajëf.
Amin de Fatiga.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yokku leen liggéey bi, yokkaat liggéey bi. Bu ko defee yéen ñëpp mérito woo ngeen lii.
Amiin, amiin.
Xëy na lii la Yàlla tudd, mais man dama ne bu ngeen góorgóorloo yéen ñëpp, ku ci nekk di nga mës a indi sa bos Te incha Allah day am, parce que bëgg ngeen ko te gëm ngeen ko.
Dëgg la, dëgg la. Jaajëf.
Donc liggéey rek am solo.
Jaajëf.
Slam.
Ak salaam.
Slam.
Slam frère.
Ah, kon nag balaa ñuy jëlaat beneen auditeur, je crois que moom am na lu mu war a jox auditeurs yi, parce que ñoom ñi ngi koy woo di ko féliciter, di ko bégal.
Mais man
Kon am na lu mu leen war a bàttilaat.
Scène bi.
Waaw, scène boobu noonu.
Ci scène bi laa bëgg a delluwaat.
Kon nee na ci scène bi la bëgg a delluwaat. Kon ñu ñëw ci, ñu ñëwaat ci scène bi.
Scène bi.
Waaw.
Compétition bi.
Thème la woon bu ñu exiger à
Bon.
candidat yëpp.
Da nga ci dellusiwaat ndax moom dafa fekk na bañ ko tàmbalee moom daa tardé woon. Comprendre leen ne dafa tardé woon rek. Na ñëwaat ñu door ci scène
sur Facebook, mais ni may doxee. Moo démb gars yi ñu ramasse nag.
Ah bon?
La situation dëkk bi moom.
Ma ne neen dañ ko ramasse guñ ko sax day waaj. Yaa ci demal ate léegi kon ñëwaat ci scène bi comme ni nga ko waxee.
Damay ñëwaat ci compétition bi. Compétition bi nee naa niveau national la woon quoi. Parce que université bu nekk am nga ku la fa doon représenté ci région yëpp ba Ziguinchor am na ñu ñëwoon représenté tamit seen ENO quoi, mooy université virtuelle du Sénégal bi. Léegi nag déclamation la woon ak écrit quoi. Parce que sa texte da nga koy jël jox ko jury bi. Boo ko joxee jury bi, voilà, ñu xool texte bi, xool qualité texte bi, xool faute yeeg yooyu yëpp, après nga doog a def déclamation. Waaw, Yàlla def tamit ñu remporté ko, santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit yeneen ak yeneen tegu si quoi, ba ñu représenté Sénégal au niveau international.
C'est que dama bëgg revenir par rapport ak ki nga xamante ni moom il est à l'écoute quoi. Donc juste parce que mu xam ni aussi que déclamation dafa am ay façon. Parce que la façon dont on déclame, parce que il ne s'agit pas d'écrire. Du bind kese. Il ne s'agit pas de parler, ñuy wax nii rek. Mais wax bi dafa am ay façon, dafa am ay anam yu ñuy waxee, ay technicité yu ñuy waxee.
technique,
C'est-à-dire fa côté boobu laa bëgg ñëw ci scène bi.
Ah, technique bi comme d'hab ñun loolu du suñu problème parce que yàgg nañ kaa job.
Ok.
Atelier d'écriture yi dañ koy job. Afrique culture urbaine boo demee Pikine, mooy Oxygène fu mu nekkoon, dañ fay daje ñun slameur yëpp. Moo tax tey ji ku si war nga xàmmee voix am, parce que ñun dootu duñ gëj a gisee. Ñun à chaque instant ñoo ngi daje, chaque semaine ñoo ngi daje Pikine di def ay atelier, di def ay déclamation. Xam nga loolu moo andi tey ji complicité bu am.
Léegi daje boobu noonu ngeen di daje foofu, mais am ngeen ki nga xamante ne moo leen yor foofu?
Waaw.
Gars yi William moo fi nekkoon, maa ngi koy nuyu. Champion William.
William.
Moo fa nekkoon.
Vice champion du Sénégal, champion Dakar 2018, William Slam Korwan.
Saay saayu Pikine.
Voilà.
Saay saayu Pikine quoi.
Gars yi moom comme sama tegoon ay jamono mu ne ko fuuf yóbbu.
William, kon respect à William.
Dama doon dem ba ñàkk booy daa ñàkk xel quoi.
Ouais, mais respect, respect à lui parce que franchement passion la.
Ndeysaan, nice na, nice na.
Mais à un moment donné ñoom da ngay gis ni ñu ciy demee.
Noonu la demee, noonu la demee.
Mais léegi William boobu nekkatu fa, kan moo fa nekk jamono?
William moo fi nekkoon, William léegi mu ngi France.
Waaw, léegi kan moo fa nekk?
Dem na représenter Sénégal au niveau international.
Après toog.
Léegi mu ngi foofu noonu.
Mu daal dina waax toog.
Non, pour l'instant mu ngi foofu noonu.
Dafa
Mais instant bi William.
Tooñ ko rek, tooñ ko rek.
Non, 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 dama bëgg a comprendre parce que man maa ngi koy gis sur Facebook mais comprendre ko parce que gëj naa gis William.
Mbaaru.
William daa dem.
Vacances William.
William daa dem. Affaire yi neex, mu xool koo xamante ne da koo ragaju.
Non, mu ci drapeau amul Problème.
Dawul nag de, dawul de. Non, dawul de.
Jolof a metti nag.
Artistes yi def loolu nag di dem bari na de.
Non, su fekkee Jolof Aussi, c'est
Waaye moom dawul de. Moom daa am ku ko ragaju.
Mbaaru, non, mu ngi ñëwaat.
Man dafa am ku ma ko dee, daa am ku ko ragaju. Mu toog moom ay ragajoo ko fa toog toog. Waaye William di nga dellu si waat fii. Parce que dañ la soxla ci slam bi.
En tout cas
Non, William dañ kaa soxla, dañ kaa soxla.
Léegi à part William bi mu demee, léegi kan moo fa nekk?
William instant yi GSM moo ngi fa. Ay ñoom LDN, gars yi yëpp woote, xam nga. Ku nekk da ngay ñëw parce que yàgg nañ topp si ginnaaw grand yi ñuy wan yoon bi.
Ok, da ngeen di dajaloo, maanaam su ma comprendre, amul kenn ku fa nekk jiite nii, mais yéen da ngeen di dajaloo, ku nekk indi sa xam-xam.
Ku nekk andi sa xam-xam, mais tamit 1000 chauffeur bu ñu dajee si benn oto, kenn mooy dawal.
Ngeen liggéey. D'accord. Dëgg la.
Waaw.
D'accord.
Ku si mel ni GSM maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw.
Ak ñoom LDN, ñoom ñëpp gars yi dañuy ñëw. Kenn jiite ak ñu topp si ginnaaw.
Loolu dafa nekk, dafa am jour bi nga xamante ne ngeen koy def?
Mercredi.
Chaque mercredi la. Ban heure ba ban heure?
Bon, 16h à 18h.
Tous les mercredis 16h 18h. Mi ngi amee fan?
Pikine.
Pikine.
Afrique Culture Urbaine.
Afrique Culture Urbaine, d'accord. Xam naa ne dina am benn jour boo xamante ne mercredi dama organiser rek ñëw seetaan si.
Waaw, defal loolu, defal loolu.
Yàgg na du ngeen ma invité, ah, ba ngeen ma ñëw.
Waaw, ñëwal.
Kon jeex na.
Lu kéemaane ah.
Man damay bañ a dem foofu ñu ne ma kii moo ñuy ruube. Nekk foofu kenn nekku fa, te soo fa nekkulee bu boobaa.
Non.
Baaru.
Ñu ne kii moo ñuy ruube. Ma bañ ñu ruube ma ci kat foofu noonu. Loolu lay bañ ji.
Yow suñ doom
Non, ñemewuñu ko, xam nañu fi nga féete ci slam bi te je pense que peut-être la fois dernière, seen spectacle bi ma demoon rek ñu ngi koy wax.
Ah waaw.
Franchement ñu ngi rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom la slam ci xol di def.
Non, mais ñoom na kay nañu xam ne waa Plume waa Plume Plume d'éveil, mercredi bi di ñëw moom ñoom ñoo aye parce que nañ def benn émission spéciale ci seen journée boobu.
Parce que seen émission Plume d'éveil. Seen événement bi.
Waaw, ci seen événement bi. Waaye tamit lii balaa ñu ciy continuer, parce que yaa ngi nekk ak moom ci lii. Loolu da ngeen ciy continuer, mais balaa ñu ciy continuer, man damay yëkkatiwaat jox ko Mama Yeli.
Moo yëli, waaw.
Mama Yeli lay yëkkatiwaat jox ko ko.
Yàlla mel.
Parce que dafa nekk mama boo xamante ne dafa bëgg slam. Nekk poète, uuf slameur ak slameuse yi. Nekk koo xamante ne bu sañoon képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci bind di déclamer, képp kuy baddi lépp lu ngay baddi rek mu nekk luy tegu ci yoon.
Si.
Kon xolam bu rafet ak nu muy tettee doomu képp koo xamante ne yaa ngi yore sa xalima di bind. Kon delloowaat nañ ko teg ko ci sa loxo. Di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Sa doom Kapo yëkkatiwaat ko teg ko ci sa loxo. Ne mama ndam laa ngi nii. Yaa ko moom. Lan ngay wax mama boo ko doon baddil dara?
Waaw.
Bi may wax nii baddil ko dara rek mu dem.
Xam nga maman suñu yaay la, damay ñëw si yaay sax.
Ndeysaan, ndeysaan, kon yaay.
Parce que moom suñu yaay la quoi.
Ndeysaan.
Ça fait l'occasion. Texte bi nag bon boole mu woon si nu mu war a déclarer, mais tombel mu war a ay gaaf.
Tombé waral ay gaaf te
Non, mais c'est vrai que ça fait plaisir suñuy.
Looloo tax xam nga xel day fatu.
Ñu profiter de cette occasion jox ko maman yëpp ah.
May bañ mu fàtte ko. Jox ko mama yëpp.
Maman yëpp, Maman yëpp, surtout rawatina sama yaay booy.
rek.
Waaw, raw ci yow yeewukatu fajar yi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ayca dem yaay, métit musul tax ngeen gàddaay te musoo leen saalit ndax ñàkk koddaay. Xol yàgg na fes ba tooy, waaye demuñu ci kenn di jooy. Ndekki añ reer musul woon doy, wante seeni doom musuñoo yuuxu wuy yooyu. Jikkoy gaynde ngeen ne ngeen ñu yoree duñu rëbb di sooy. Gàcce ngalaama baay, yow mi ñu tànnal suñu yaay. Jaaraama yaay, yow mi muñal suñu baay. Ba ngay door fekk fi woon noflaay, te kër baay kenn seede ni mës nga fay. Mi def musul xiif wala mar si sa bisu ay. Lu mu fi liggéey yàlla dina la ko fay, wante lépp loo leboon say doom dinañ ko fay. Def nga suñu li tax ñu doon roylukaay, guddal fan yaay suñu wéeruwaay.
Ba say nawle di ut wurus ngir seen rafetaay, boobu sa baat musul am benn takkaay. Loo am def ko si ñun ngir ñu mën a am noflaay. Doolu ñaan ñu utal la yeneen dëkkuwaay. Bu fekkee mus nga ma sant ma bañ laa jéggal, yaay booy, maa ngi sàkku sa njéggal. Kenn du seddal say doom ñàkk jom, te ku si nekk balaa wax saytu ay kàddoom. Lu waaye di jaay te fonkoo sa yaay, bu yàggee sa biddéew fay, sa koom naax saay. Su fekkee gën a jege gën a yaay, wala Yàlla may amul keneen ku ko yeyoo ku dul sa yaay. Slam.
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 Slam, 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 slam. Et Profité.
C'est à vous, maman. Merci encore une fois, merci. Ñu ngi la koy joxaat rek te xamante ne teranga ji yaa ko moom. Yow mi nga xamante ne yow yaa bëgg slam, yow mi nga xamante ne yaa uuf képp kuy góor, yow mi uuf képp kuy jigéen, képp koo xamante ne bindkat la yore xalimaam nga nangu ko nag daal di yaayoo. Yal na la Yàlla suñu borom defal jàmm.
Amiin.
Ñu dellusiwaat, ma ne ko slam, waaye Gabi, nga doon am waxtaan boo xam ne yaa ngi koy def ak Kapo mii toog. Plume Antidote.
Plume Antidote.
Plume Antidote.
Dafa am sànq.
Kon nag ci mbind mi la doon wax. Ku ci nekk ak sa façon mbind.
Dama ko koy wax Sa façon.
Kon Gabi, slam jëlal, mi ngi noonu.
Slam. Et su baaxee aussi mën na ñëw au 33 821 88 11. Su fekkee baax na.
Allo?
Allo.
Slam.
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 Salaam, oui. Aziz Emar.
Allo, oui.
Aziz Emar.
Abdou Aziz Emar sax de.
King Torodo.
Oui, Kapoli, naka mu?
Yow making Torodo.
King, King, King.
Ñoo ngi ziar bu wér.
Torodo.
Delloo ziar man, delloo ziar.
Torodo.
Ba jaar ñoo ngi nuyoo.
Torodo, Torodo, sama jaam bi.
Seen wàccuwaay vraiment.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama jaam bi, maa ngi lay ziar.
Ah, dégg naa sama jaam bi di tooñ.
Comme jaam rek nga mën a doon yow kat, ci kanamu séeréer jaam rek nga mën a doon bi, xanaa buuru joolaay nga mën a doon.
Yàlla def na loolu ba pare, fii ñoo fi buur ko.
Ah, kontaan naa, baal naa la.
Sinon ci loolu nekk nag.
Ay
Vraiment.
Waaw.
Sant, sant, sant sa waaye fi nekk tey.
Vraiment.
Te mooy animé tey.
King. King, ñu ngi lay dalal.
Encore une fois, vraiment ñun suñu wootee contentement la rek.
Di la kontaanee.
Parce que Capo dafa ñëw si dans le monde islam, yóbbu ko fu kawe. Am benn particularité bu mu indaale boo xam ne moom rek la, du kenn. Doo dégg Capo slam nga ne Capo yoonu William la jël, yoonu kii la jël, yoonu kii la jël. Dafa am benn particularité te loolu mooy def le charme dans le monde islam.
Vraiment.
Et vraiment di ko féliciter encore une fois si trophée bi.
Merci.
Ñeneen ñi aussi di wax ne bon, ñoom ñëpp a gagné, parce que dans le monde islam dañ ne c'est le slam qui gagne.
C'est le slam qui gagne, oui.
Trophée bi du trophée Capo rek, trophée bi ñëpp la. Et aussi kon ni nga ko waxee, ñu si kontaan trop. Jagleel ko maman La mère des slameurs.
Yéli.
Des slameurs.
Vraiment moom mu nekk suñu maman di ñu encourager à chaque fois. Vraiment, donc contentement la si ñun aussi.
Kon ça veut dire que ne am na ñuy déglu ba bëgg slam. Waaye tey jii ñu mel ni yéen ngeen jiitu fi tey, ubbi seen xol yi, yaatal ko.
Non, mais bien sûr.
Te bu nit ñëwee ngeen won ko yoon wi ngir mu bëgg slam boobu. Kon amuñu lépp loo xamante ne ñun xanaa ñu bañ ko mën wala ñu bañ ko yëg, lépp loo xamante ne luñ mën a jàpp ngir pousse leen ngeen avancer ci kanam, ci kanam, daal di génne slam. Ndax am ngeen xel mi, am ngeen xam-xam bi, am ngeen xol bi tamit.
Si.
Kon yal na leen Yàlla suñu borom jàppale.
Amiin.
Billaahi, ma jëlee ko au fond du cœur.
Amiin, amiin.
Di leen ko ñaanal vraiment, kontaan naa ci Torodo.
Amiin.
Non, vraiment contentement fii la ëppee. Donc c'était juste pour de passage saluer et féliciter encore une fois Capo Di la wax ne tamit kontaan nañ trop ci travail bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jaar incha Allah yow moom xam naa ci suuf dinaa la jéem a jël.
Incha Allah.
Parce que am na leen lu ñuy waaj te foog ñu partager ko ensemble.
Incha Allah, y a pas de souci.
Vraiment.
Mais bu demee noonu, doo demee noonu saay.
Waaw.
Doo demee noonu, kaay kaay. May ñu ko, may ñu ko balaa ngaa dem.
Kii.
King tey mooy animé de, moom mooy animé de.
Tey kay moom mooy at maa ngi koy dégg de, tey kay du bàyyi kenn jàll.
Daa am sa benn texte.
Ouais, Mais respect à toi, Slam.
King.
Respect, respect.
Daa am sa benn texte bu ma dégg mu yóbbu ma fu sori. Ba ngay wax si réchauffement climatique.
Ba may wax?
Si réchauffement climatique bi.
Oh oui, réchauffement climatique.
Waaw.
Boobu est-ce que du ma ko denc ba ñëw si slam bi xool?
Waaw, kon baax na, léegi ñëwal si ba ngay wax El Hadj Omar Foutiyou Tall boobu noonu, ñëwal si boobu kon.
El Hadj Omar Foutiyou Tall.
Waaw.
D'accord, donc ñu dem slam.
Acca Demba.
Aywa, man j'adore Slam.
Aujourd'hui, j'écris sur l'élégant, le géant du Fouta, Aux nuits j'écris le combattant, le croyant du Coran. Au bruit s'écrit ambiant, proclamant Ya Allah. Supérieur à son maître et maître à Bajaz, unique parmi l'êtres, que je n'ose le comparer à l'ange. Existe-t-il des lettres pour décrire son personnage? Malgré mon caractère piètre, je prends le soin et je m'engage. Pour vous parler de l'histoire du khalife général, El Hadji Omar Foutiyou Tall, grâce à lui pour l'islam du Sénégal. Omar, un homme de source qui allait vers le savoir. Par ses voyages spirituels, il détient le pouvoir. 13 ans de voyage, il alluma cette flamme. Le Coran dans son cœur, plus profond dans son âme. Avec le titre de Khalif des Tidjanes, il répond au devoir. Il revient à ses terres avec l'idéologie de promouvoir, continuer le travail du prophète, faire la propagation de l'islam. Il créa son empire musulman. C'est un grand, un savant, al-imam. Je vous parle de l'histoire du khalife général, El Hadji Omar Foutiyou Tall, grâce à lui pour l'islam du Sénégal. Omar, un homme prédictif, annonçant l'apparition du héros colonial, le souverain des Baïfal, le noir qui a suivi les blancs et a détourné tous leurs plans pendant 7 ans. L'homme qui a prié sur la mer, tout bas sa terre, dont l'islam prospère, Mouridoulaye un repère qui vous libère de l'enfer, Mame Diarra Bousso sa mère, l'homme
Slam, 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 man.
Le père.
Oh.
Machallah.
Omar le Torodo, le surnommé l'aigle du Wallo, les Halpulaar te regardent d'en haut, l'homme qui n'a pas connu l'enterrement, Dieu t'a rendu grâce visiblement. C'est dans les falaises de Bandiagara qu'on a vu les derniers éclats de son rayonnement à l'âge de 70 ans. Omar le Torodo, le surnommé l'aigle du Wallo, les Halpulaar pleurent ta disparition. Moi, j'honore ton apparition. Slam King Torodo.
Salam man.
Slam, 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 man. Slam, man.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, vraiment.
C'est vrai que bu ñuy fêter victoire aussi, daf ci am solo trop.
Machallah, machallah.
Que les cœurs s'explosent.
Gars yi seen lañ quoi.
Vraiment, vraiment.
Que les oreilles puissent entendre.
Non mais machallah.
Et pour que ñu mën a am chaleur.
Dama kontaan quoi, dama kontaan. Vraiment.
Vraiment sànq rek. Ku si nekk champion quoi.
Ku ci nekk champion. Vraiment.
Wallaay wallaay.
Si.
Ah mais King. King, King, sama xol tooy na de.
Ah bon, tooy na ni.
Non, sama xol tooy na, sama man dafa am yoo xam ne moo may laal.
Eh, kon bu ñëwee da ngay terrassé de.
Damay dégg, non, du ma terrassé, dégg naa muy wax ne xaw ma dina am benn mu laal, waaye am na foo xamante ne rek ne bu boobaa xëy dama koy bàyyi rek, kon bu boobaa mu laal gabi ma toog fële rek.
Mbaaru.
Sama xol di tooy ba sëgg rek foofu.
Au fait, du lépp la nit attan nag ah.
Vraiment, machallah, vraiment sama xol tooy na.
Parce que Quand on entend franchement l'histoire de El Hadj Omar Foutiyou Tall, qui a disparu dans les falaises de Bandiagara, te Sénégal ñu bëri umpale ko.
Bilaay.
Donc artistiquement, je pense que kenn ku ci nekk war am na un combat boo xamante ne war nga ko mener ci ay valeurs yi nga xamante ne Sénégal am na ko ba pare te ñu bëri umpale ko. Et on croit beaucoup en vous, ci seen écriture, ci seen xel ak seeni xalaat. Et franchement, vous l'avez incarné, ah. Et ci seen méthode de communication sax, franchement, dafay dem ba dafay yóbbuwaat bi nit ci beneen anam.
Man sax damay wax ne c'est ce texte qui est mon premier texte, parce que ba ma ñëwee dans le monde du slam, woowee sama bopp King Torodo, dama ne du ma mën a woowee sama bopp King Torodo ba pare te jéemuma dellu ginnaaw wax sama cosaan, wax fu Torodo di jógee.
Dëgg la.
Parce que damay doon toog di faral di waxtaan ak sama maam boy, mu ne ma: yow Torodo nga, descendant direct de Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Jóge.
Donc je ne pouvais pas me lancer dans le monde sans parler de mon histoire en quelque sorte.
Non,
très important.
Et noonu laa continuer sur d'autres histoires aussi. Yàlla na Yàlla def yeneen projet yi ñëw, on en parle encore beaucoup plus, inchallah.
Non mais incha Allah, ñun fii lañ lay dalal sax pour mën ci yaatal lu bari.
Incha Allah.
Parce que là du ñu téye, du ñu monopoliser line bi
Waaw, surtout ça.
lu bari, xam nga, parce que am na keneen koo xamante ne peut-être xëy na mi ngi ci biir.
Noonu laa sonnee.
Voilà, justement.
Ñu ngi jégalu, ñu ngi Dafa saturé.
Gars yi ñoo envoyé message naa mu dem saturé.
Merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup.
Ngi ñëw, inchallah.
Aywa man, jaajëf woon na.
Waaw, merci. Jaajëf. Kon ñi nekk noonu doo leen jàllale rek, gars yi ñu jaajëfal leen tuuti.
Oumou Khayri Diallo.
Ndeysaan.
Yannick Paul. Famara Sadio. Alaaji Diallo. Le Kovel Ndiaye. Léo Kovel Ndiaye.
LDN.
LDN.
Ibrahima Fall. Donc voilà, ba King Making King Toro, ba Youssouf Fall, Pape Gueye, Daouda Niang. Et ñun ñëpp dañuy suivre sur YouTube aussi ah. Et Alioune Mbaye.
Alioune Ndiaye.
Alioune Ndiaye. Parce que am na un frère boo xamante ne maa ngi koy xool. Mais moom il a porté le flambeau. Slam ci xol, slam ci xel. Nee na mooy de la diaspora quoi.
Est-ce que Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi kontaan ci moom.
Mu ngi depuis Angleterre ah. Oli, ñu ngi koy big up lu bëri ah.
Oli.
Ouais.
Big up à toi, Oli.
Yeah, franchement ñu ngi koy big up lu bëri.
Mi ngi am ñi ngay nuyu am ñi ngay jàllale.
parce que loolu la ñu soxla aussi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu si ligne bi. Ku si mel ne ay Daouda Niang, Famara Sadio. Sama papa la quoi.
Ndeysaan.
Waaw, parce que sama rakk turandoor la. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi seen yite nekk si ligne bi. Ak slameur yi ah. Slameur yi kenn du ñoom, billahi wallahi.
Non, franchement, parce que wane ngeen ko. Parce que lii la ñuy xaar ci ndaw boo xamante ni am na loo xamante ni war na ko mën a indil dëkkam. War na ko mën a indil goxam. Daf fiy jógee, dañ ko invité woon mu dalal ko fii. Je savais qu'il allait relever un défi. Un jour dina relever un défi. Parce que c'est comme si man ak moom, moment bi ñuy waxtaan sur WhatsApp, mu ne ma j'ai un défi à relever quoi. Et défi boobu moom li mu ma doon jox ci sama xel, franchement moom la ma indil. Et ma koy jaajëfal, di ko encourager aussi bu baax, di ko wax ne ko ce n'est qu'un début nag. Ce n'est qu'un début. Suñ koy waxee aussi artistiquement, peut-être xam nañu monde culture bi nu mu mel.
Waaye nag léegi xam nga fete nañ ko fii. Mais man dama ne moom pare. Man dama ne lu jëm ci slam, képp koo xamante ne buñ ko xeeb, lu mu ndaw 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 ndaw, man du ma ko xeeb. Mais da ko war a fete de. Da ko war a fete.
Invité ñëpp.
Jouer ko live. Invité ñëpp, jouer ak ñoom live.
Waaw.
Ne nag lii lay jël, lii lay fete.
Après nga jox ko ci
Waaw, c'est possible ah.
Waaye c'est possible fii nga xam nga fii nii. Yéen li ngay wax fii yëpp waxal.
Bon de saa dama jàpp otage ba wax fii.
Eh.
Waaw, baax na. Kon yow yaay suñu.
Yow itam nag foog nga kii ko nga xamante ne kay di nga def benn soirée boo xamante ne kay ah da ngay jouer en live, say nit ñu ñëw.
Bon, su fekkee
nga jouer ko en live.
Ok, c'est possible.
Ba pare Pourquoi pas nga def ko direct Facebook.
Léegi nañ si waxtaan ak suñu staff, incha allah.
Pourquoi pas?
Nañ si waxtaan ak suñu staff. Lépp bépp décision bu ñu jël naa la revenir, incha allah quoi. Waaw, nii tamit.
Waxtaan seen staff.
Waaw.
Waxtaan gi di lu
Xool Oumou Khary nee na libéré leen ligne bi.
Waa, libéré nañ ko. Nee na libéré leen ligne bi, ubbi leen waat leen téléphone bi.
Non, mais copain, dañ koy dimbali,
33 821 88 11, 33 821 88 11. Dañuy bloqué téléphone bi tuuti parce que am na Capo ku mu àndal.
Waaw.
Ah waaye Capo vraiment foog ñu dalal ko parce que xam naa ne man comme jigéen la. Nekkul nag dama jigéene. Ah te jigéen ñi moom macha allah.
Waaw.
Vraiment kon dalal jàmm, ñu bàyyi Capo nga dalal ko.
Bon, Elle s'appelle Banna.
te bàyyi ko mu wax ak nit ñi. Banna.
Sànq King mi woote sànq compétition bu mu tegoon.
Waaw.
Moom bokk na si te bokk na si ñu ku jëloon troisième place bi.
Ah.
Compétition bu nga xamante ne ay élèves yu bëri lañu woon. Kon jël troisième place yomb.
Ndeysaan.
Kon dañ koy féliciter si loolu bu baax a baax. Xam nga ba ñëw nag nee naa ko yaa ma topp, bu ñu demee di nga may dara, mu ne ragalul loolu, kon ñu bàyyi leen ak moom.
Félicitations. Ah kon ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare. Nuyool ak lan nga koy wax moom ci li mu gañe ba pare nag nga daal di ñëw nag bàddil ñu dara.
Asalaamaaleykum, ku nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak santam. Ah, di leen jaajëfal bu baax ci dal bi ngeen ñu dalal. Bon, man nag préparé wu ma ko woon sax, mais sànq kii moo ma envoyé message, mu ne ma pourquoi pas nga ñëw ñu ànd ci émission bi, ma présenté la ki nga xamante ne mooy Jaara. Di nga fa am ay opportunité. Ma ne ko ah, pourquoi pas, man tamit ma dem ma xool. Comme que slam moom moo nekk loo xamante ne dafa vague, da ngay làmb rek ba daj. Te foog naa ne àdduna moom lépp loo làmb rek te boole ci gëm-gëm di nga ko am, incha allah.
Boole ci gëm-gëm di nga ko am. Kon tey comme waxtu baa ngi bëgg a jeex te dañu bëgg nga bàddil ñu dara. Dangay naan slam slam rek nga commencé baddi, ñu déglu li ngay baddi lan la, ñëpp a ngi lay déglu nag, ñëwal.
Incha allah.
Slam slam.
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 Mu jëm jamono. Àdduna bi de dafa mel ni lu bëgg a tukki. Jëmm joo ci gis mu ngi mer ba xol baa ngi funki. Xol yaa ngi gën a ñuul di dem. Jëf yaa ngi gën a bon di law. Colin yaa ngi gën a bon ba fa. Njiitum réew yaa ngi dëkke ci jàdd yoon. Fa leen fekk ñoo ngi pasar pasare alalu réew mi naan dañuy xeex ak ki seeni noonu. Saa suñ yeewu ñuy dégg ay bakkan yu ñu faat, ku wax ñu jàpp ràpp tëj di la wane fii amoo ci réew mi baat.
Waxal ma lan lañu wax ci loolu.
Jot nañu delloo xel ci Yàlla, jox xol Yàlla, ndax yaram dina gàddaay gedd ko daay 7 mètre percal doon sa laxa saay alalu àddina nax saay baax moo lay taxawee ëllëg noflaay bon dëddu la ne la noo tey duma doon sa waay. Ko nekk sang taxul ni dinañ la sang sang xoolal si wàllu yu fi jot a jaar te jàng ndogal bi ñëw du tàggoo tey mën nga ànd ak sa sago suba nga xëy laago kon laataa tële ba jekkoo del baale jëlale ak jéggale ndax bu soyoon amee gàllankoor ñu mën laa yóbbaale salaam.
Loo wax ci loolu?
Ma ne boroom alal yaa ngi bank seen loxo boole ci ak tekk te bu ñu génn ci mbedd mi gis ñu yelwaan ngir bëgg lu ñu lekk dund boo xam ne koo ci gis moo ngi kërti kërti ngir wutum am-am xàmmeetuñu faaletuñu sax lii di xam nga xam ne moo di xam-xam ba tax na sëriñu daara yaa ngi sanku ci kaso yi ndongo daara yaa ngi taxawaale ko tol tolaani ci mbedd mi góor ñi ñenn ci góor ñi ñoo ngi kërti kërti ak xonkal ay tun fàttali fi maam yi baawoon ba xàmmeetuñu sax lii di alifun. Ñenn ci jigéen ñi fonkatuñu seeni sër foo leen fekk ñoo ngi futte ko ak a wone seeni cër.
Seeni cër.
Ma ne Jigéen dangay mat jigéen xam ni ëllëg yaay jur wàllu kon nag gëmal sa bopp ngir ëllëg nga am ku ci mel ni maam Saliou.
ñëw. Loo wax ci loolu?
Dëkkandoo bu yàgg mbokk la te mbokk alalu Yàlla la. Salaam. Dëkkandoo bu yàgg mbokk la te mbokk alalu Yàlla la.
Slam, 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 slam.
Vraiment kontaan nañu.
Slam, slam, franchement.
Kontaan nañu, ça fait plaisir.
Da ngay déclamer ba amee ay chair de poule.
Ndeysaan.
Mënul ñàkk parce que tellement c'est véridique.
Ah, si xol bi la nekk.
Mais ngir Yàlla, est-ce que Sénégal xam nañu?
Ah, tur wi naka la?
Maa ngi tudd Banna Gueye. Dëkk Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Waaw, di jàngee ci lycée Tivaouane Peulh.
Lycée Tivaouane Peulh. Merci beaucoup Banna, merci encore une fois, ñu ngi lay jaajëfal di la jox cër bu baax a baax.
Kontaan nañu ah.
Ouais.
Presque dañuy pick up de passage rek ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi dund ñu ngi Voilà.
Comme waxtu wi jot na ba noppi. Xam naa dañ leen di
ñu ngi suivre ah. Ñu ngi suivre ñëpp. Franchement ñu koy rafetlu. Et di rafetlu teewlu bi aussi. Et Slam ci xol moo ni mel aussi. Slam ci xol moo ni mel chaque mardi ni lay demee sur la fréquence 94.5.
Ok.
Et Capo, la ngay wax?
Waaw, di wax gars yi nañ dem si YouTube bi abonné Slam si xol, gën a yokk page bi doole. Di nuyu tamit fu mu jógee ñu Mohamed Kandji, waa Apix amul tapale, waa Leket bi, gars yi aw ma seen fay quoi, Apix Tivaouane Peulh, ñoom Socrate, gars yi yëpp aw ma seen fay. Naan leen Socrate wi. Incha Allah xam naa dina fa mos a jaar, moom tamit si mbir yi la bokk.
Gis nga.
Mais Yàlla baax na. Yéen tamit di leen jaajëfal bu baax, yéen ñi taxaw taxawaay bu am solo ngir lépp ngir Slam bi mun a jëm kanam rek, amuñu seen fay.
Damay wax ne képp koo xam ne bëgg nga participer ci émission Slam ci xol, nga xam kii wala nga xam keneen ak keneen, fii seen émission la. Bu ngeen envoyé message, moo xam ci nu mu tuddati 77 631 87 71, buñ ko gisee dañ leen répondre, wala nga jaar ci kii. Képp ku ñëw jaar ci kii ne dama bëgg a bokk ci émission bi, di nga ñëw. Moo xam nga jaar ci LDN, moo xam nga jaar ci keneen ak keneen, y a pas de souci. Bu fekkente ne miinagoo fi, xamagoo fi, te xam ne seen émission la. Kon man dama leen di naan di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen jox ceex ci seen émission Slam ci xol. Di leen di wax ne mardi bi di ñëw nañ def benn spécial émission boo xamante ne dafay nekk ci waa Plume d'éveil. Ñoom nga xamante ne ñoo aye woon na jox slam li war ci moom, daal di koy jagleel ki nga xamante ne moo di jëwriñ ji. Ñu koy bëggee bu baax a baax, naan ko respect grand, waaye nag di ko naan mardi bi di ñëw incha Allah, waa Plume d'éveil ñoom ñooy ay spécial Plume d'éveil. Su ko defee ñu daal di ñëwaat.
Tuddee naa ko jëwriñ ji, jëwriñ ji tuddee naa ko lii.
Nee na tuddee na la ko, ku nee na tuddee na la ko. Kon nag mi ngi nii gars yi, may kontaan bu baax a baax. Lan la ñuy tàggatoowee? Ñu ngi leen di jox ndaje mardi bii di ñëw ci beneen émission Slam ci xol. Waaye nag mayal ma loo xamante ne fan si la nga slam ko, ñu daal di koy tëjee mu dem dëkkandoo.
Dëkkandoo, ànd ànd bu yàgg ni bëñ ak làmmiñ, seen wareef mooy amalante njariñ, ndax Yàlla su bale bàkkaar nit may baal ak, waaye nit su dëkkee nag kar daa dëkkee dundee ak sa dëkkandoo moo li njëkk wàllu tey boo demoon ba jàkk mbaa sa diwaan di tàkk. Kon diggante bi nañ si moytu ay gàkk gàkk, fonk leen, ñaan Yàlla musal leen si lépp luy yàq. Xoole ko sa bopp, def ko sa mbokk, ndegam sax bokkoo leen làkk. Soo xëyee ba wàcc, laaj leen ndax jàmm la ngeen doo àndandoo, bennoo mooy wareef ay dëkkandoo, xàccandoo, doorandoo, ku ne mën a si am turandoo. Bu dëkkee ceeb bu nin di seetaan miskin muy dëpp cin, del génne asaka ndax nga am si baraka, Te bul fàtte ay waxu kàddu maam Cheikh Moussa Ka, moom mu ne ñàkk baaxul si waaju baax, day tax këram du jax. Kon ma lay koy say wagg buñ la gëj a bindal lu baax, ndax àjjana say jëf yu baax dina tax nga bokk sa ñañ fa jagleel ab tabax. Ku xaalis tax ñu ne yaay waaja, du tax ñu bañ laa waajal. Jaamu Yàlla boo bëgg a am mujj gu rafet, da ngay bëgg say dëkkandoo, fonk say xeet, bañ a àtte kenn ñàkkal, ndax ko nekkalul du la nekkal, te lu waay siis siis bu xewlee dina soxla ku ko lekkal. Am yitteeg asaka war na bépp jullit, waaye bul ñàkk ba saalit, fàtte sa mboor, sa xayta ak sa mbatit. Gaay, dëkkandoo bu yàgg mbokk la, te nee naa leen mbokk alalu Yàlla la. Salaam.
Slam.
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 Merci gars yi, may leen ma loxo bi waay.
Le slam.
Yoon la wu ñu tànn.
Yoonu xóotal sa xalaat.
Salaam ci xol.
Dëgg bu ci bañ ku la ci faat.
Leeralal sa baat.
Slam ci xol ak Mame Diarra, xamante leen ak slam, slam xamante ak yéen ci Dakar FM 94.5, le slam.
Tous les mardis de 16h à 18h sur Dakar FM avec la diva Diarra Slam.